Sa nuyu naa la, di la ziar. Nga bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Fay naa la Xalil lu bari, di nuyu ñi ñuy seetaan. Bismillah.
Sa dafa am benn oustaz muy Oustaz Modou Fall. Moom moomule bu ñu delloo sax ci ginnaaw yi kàddu yu ni mel, gis nañ sax mu jiboon fii ba mu jëmale ko woon si ñi nga xam ne mooy géwél yi, mu juróon coow lool cette fois-ci, mais dugg na si ay wax yoo xam ne xanaa ma bàyyi la nga déglu ko, parce que soxla nañ li nga xam ne mooy sa xalaat si loolu la.
Rafet toppal ay maamam, am na pël. Pël képp a fi rafet, rafet gu naturel. Pël yi ngay gis ci Sénégal, personnalité pël yi la, mbaax pël yi la, diine pël yi la, sharia pël yi la, jaamu Yàlla pël yi la, dugal diine ci Sénégal ba mu yaatu pël yi la. Ñi nu fiy sagoo ci lislam ñépp ay pël lañ. Ñi fi rafet ba ñu mën leen a xool ay pël lañ. Ñi fi baax ba seen mbaax tàlli ay pël lañ. Ñépp.
Fatima dalaa baatare si.
Yow as yow pël, pël a gën a raar pël. Yow tam pël yi kenn du ñoom. Mas nga fi gis ku rafet nga xool ay maamam te amul maamu pël? Masul am. Jaamu Yàlla gu wér nga songu àllu Fuuta, Orofonde, Risaatool, Bokk Jawe, mbokki Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti yi loolu. Pël ci Sénégal ñoo fi installé diine ba diine tàlli fii. Lu fi baax loxo pël yee ci dugg fii ci Sénégal.
Macha Allah.
Dara nga ci mënul, yuuxul yow olof xamal pël yi la. Yow tam pël kenn, laa ilaha illallah. Demal nga xool, demal songu àll bi. Mbalaani wasifa yi ci àllu Fuuta bi pël yi la, xadratul jumaa yi pël yi la, turu Yàlla yi ñuy sikkar muy defar jamono pël yi la, li fi baax lépp ci àddina bi pël yi la fii ci Sénégal, pël yi.
Saa kàddu yi mën nañ ko yemale foofu yi la kàddu yi nga xam ne jib na mu wax ci su ma juumul ñetti point ba ñeent yu nga xam ne am na solo lool. Parce que mi ngi wax ci wàllum pël yi, mi ngi naan lu fi baax ci Sénégal pël yi la, parce que dama bay tudd suñu kilifa diine yi. Yu fi baax yëpp ay pël lañu. Tudd na aussi wàllum ethnie, muy xeet waaso ak yu ñu mel. Mu nekk kàddu yoo xam ne warul di jib si li nga xam ne mooy penc mi, ndax day yàq li nga xam ne mooy cohésion sociale. Mais aussi mi ngi doon tudd. Mi ngi wax bay wax ni olof yi nañu mer, nañu kii.
Xaaral, xaaral, xaaral. Li mu wax noonu, li nga njëkk a wax, loolu yàqut cohésion. Dangaa jëlu xeet tagg leen ne lu fi baax yéen a ko jur. Loolu aw xeeti taggin la. Keneen waru caa mer. Bu yemoon foofu, mooy li wolof di wax rek ne pombu teere ma gënal ñam bi. Kuñ ci teg sa lawokaa baaxut. Waaye it wolof tegaat na ca ne ngasum ñam bi su la ca yoor ma goj fekkee amatoo woon yéene yem ca reen ba. Wolof bu mu naqari yuuxul, wolof bu mu naqari xëmal. Loolu bu ko waxee daf ko jël jagleel wolof yi, wane leen ne leen lim leen yàgg a teg ba pare di wolof nag teg ci, di paaleen teg ci.
Moom.
Waaw. Doon wolof ba pare doon lu demee noonu ba pare lu mu leen yàgg a wax. Xam nga mas na fee wax jamono yële ne wolof booy wut gardien, wane ne gardien yi, booy wut sëfoor, booy wut ñooñu mu jàpp ne dañuy denc secret, mu ne bul wut wolof. Loolu mooy xas leen. Ba ma tegaloon ko ca kàddu yoo xam ne kii buñ dellu woon démb am na fu may bañ a yegg, ndax dig naa nit ñi ne danañ gis beneen saa wolof boo xam ne bokkatut ak noonu, ndax képp ku ko waxati nangam nangam dina la wax wan li wolof baax le lépp. Am foo xam ne dootu fa yegg. Donte ne nag sëñ Tuubaa mi jàngalay teggin teg la teg na ca ne yar ak teggin du dañoo dindi jukko yu bon yëpp ba mu dañ ci yow ba mu jeex tàkk, déedéet, dañ koo làq fu làq yeggut. Ne bu ci nit man manee ba yegg ca matu koo bañ a wan. Waaye nag damay jàpp ne saa wolof bi nga xam ne màgg na ci diggante bi lool, suñ boroom xamal ko lu bari, jamono xamal ko lu bari, kooku dootul wàccaat ba nar a yeggati ci niveau Modou Fall. Loolu dépassé naa ko. Waaye la ma ko waxoon sax loolu du woon saaga, ndax mooy li ñuy wax téegal. Téegal su nit masaana mata dem kër, toll ci 16 at jàpp 13 at dem 6, dañ ko daan teg ci téeg. Téeg mooy table, mooy lu mel ni table. Table mooy ceeb tang, mais téeg mooy loo xam ne dañ koy teg rek mu suspendre la. Maanaam wolof, jigéenu wolof day dugg lël, jigéenu séeréer day dugg lël, waaye duñ leen xarfal. Xam nga am na yeneen Ethnie yoo xam ne bëgguma vexé kenn, am na ci ñoo xam ne dañ leen di xarfal. Culture wolof ak séeréer loolu bokk ci. Maanaam waaye dañuy dugg lël. Noonu ñu leen di duggale lël nag, ndax lël bi ñun ñëpp ko bokkule. Lël mooy kii, boo xoolee baatu téegal, téegal mook sëy ñoo xaw a yem. Sëy moo englobé baane, toggal njëkke, toggal nangam nangam. Boo xoolee baatu téegal dafa englobé xaraf ak lañ lay jox ci lël baag lañ lay defal ak yooyu yëpp day dugg ci téegal. Loolu mooy formation. Suñ ko doon defal jigéen nag, bu waaye ja dugg néeg dañ koy former. Moo tax am na nu doomam di mel ci penc mi wala mu ñàkk a yaroog sagoom ak yooyu, bu ko defee dañ naan kii xanaa formé wuñu woon yaayam. Moo tax dañ daan wax naan kii xanaa téegaluñu woon ndeyam, maanaam formé wuñ ko woon. Moo tax kàddu yooyu du ma ko kii, mais damay wax rek li taxoon mu am lu mu wax ñi nag yàgg ko teg wolof yi. Waaye dama lay xamal ne li mu wax noonu ci pël yi mënees na koo nangu, ndax boo waxee Cheikh Omar Foutiyou Tall, loolu ku yaatal lislaam la. Waaye nag andiwul lislaam Sénégal, yaatal na ko, ndax fii moom fi la fekk lislaam. Yaa ngi xool, yaa ngi koy natt ci ay 1700, te alors l'islam fii dugg na fii daanaka 900 nangam, maanaam neuvième siècle sax la ñuy wax, 800 nangam wala 900 nangam la fi dugg l'islam. Kon yàgg na fi. L'islam nag bi muy dugg bu weesoo arab, fii laa lay wax ne la bu amee benn ethnie buñ mën a joxoñ tey, soninke la. Loolu mooy li ci am. Nga mën a dem ba ca warjaa bi diggante soninke ak mandeng, nga mën a ñëw ba ci ñoom Kayamaga Siise. Maa nga ci lu sori nag. Man mii ngay wax ni descendant wu Kayamaga laa. Dinaa ci ñëw ci développement yu bëree bëri. Gis nga ba ci suñ sëriñ si, bu waxee Cheikh Omar, boo waxee Cheikh Omar dëgg la, baasoo pulaar la. Waaye nga wax Maba Jaxu Ba, baayam pulaar la, pël la, waaye ndeyam wolof la, Jaxu Jéey. Nga mën a wax Almaami Abdu Xaadir Kan, ndeyam di wolof, di waa Jolof, sant Jeng. Waaye it noonu nga mën a waxee Xaadi Amar Fall.
Xanaa wolof moo ñu
Xaaral, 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 nga mën a wax Xaadi Amar Fall. Fall gi mu sant. Pour foofu sax moo mat a wax. Xaadi Amar Fall, ndeyam mooy pël, waaye baayam di Jolof, astafurlah, baayam di Kajoor Kajoor. Moom moo samp daaray Pire gi. Pire gi fa la Almaami Abdou Xaadir Kan jànge, université Pire. Université Pire boobu fa la Almaami Abdou Xaadir Kan jànge. Révolution torodo boobu, ci xam-xam boobu da ngay gis ne Pire la, ci université Pire lañ ko jànge. Waaye bu ñëwee, bu dee ku mel ni sëñ Touba, sëñ Touba moom daf ne bawal bawal la, teg ca ne wolof laa nàmp. Baatu nàmp la sëñ bi wax ci foofu bi mu koy leeral. Bu ñu ñëwee ci sëñ Touba, da nga dégg sax ay nit yu lay wax ne la Mbàkke moo doon ba. Déedéet, Mbàkke du ba, Mbàkke Mbàkke la, ba ba la. Mbàkke bu amee sax beneen ethnie bu muñ koy mën a tuddal sax, Soninke ngay wax. Li tax ngay wax Soninke mooy boo xoolee sant wolof di xëccoog Soninke wala Mandeng, xam nga lan moo leen di àtte? Su daanoo voyelle ak bu daanoo consonne. Sant wolof amul benn bu ciy daanoo voyelle. Moo tax man ñi jël thèse kii boobu tey yegg ci ne Soninke la, ci la gongi ko. Ndax tey kii di El Hadj Ndiaye 2S sant wolof la yore, muy wala Maître Moussa Diop bii nga xam ne tey moom la yore, wala Farba Ngom mi yore sant séeréer, te koo ci wax doo pël mu mer. Waaye bu li concerne sëñ Touba, li ko laal ci pël moo ma ci laal, mooy ci wàllu ndeyam Soxna Jaara Buso. Waaye nag ci lu yàgga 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 yàgg, parce que dafa am ku ñuy wax Amath Xaali Buso, moom moo jóge Gollare ñëw Jolof, dal fu ñuy wax Xuube Siise. Bi mu ñëwee Jolof fu ñuy wax Xuube Siise, fekk fa sëñ Xuube. Sëñ Xuube jël doomam may ko ko ku ñuy wax Xujja Siise. Xujja Siise moomu nag mu am ca moom ak Ahmed Ali, ñu am ca soxna ak Matabara Buso. Soxna ak Matabara Buso moomu, soxna Buso moomu la ñu dénk Maam Maaram Mbàkke. Jàppal Maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne mooy bàyyi Maam Mor Anta Sali. Waaye ba tey it kii la ci soxna Jaara, maam la tamit ci soxna Jaara ci foofu. Waaw, ba tey maami sëñ Touba. Voilà, moom it foofu la. Waaw, Maam Maaram Mbàkke moomu, moom mu am ca, moom la ñuy jox soxna Buso, mu am ca ku ñuy wax Amadi Soxna ak Sayer Soxna. Amadi bu Soxna ak Sayer Soxna moomu, Amadi moo jur Asta Waalo Mbàkke mi jur Maam Jaara. Maam Asta Waalo, maam as mook Ndumbe Ñang. Ndumbe Ñang moo doon ndey maam Asta Waalo Mbàkke. Ndumbe Ñang moomu Maam Mor, kii ñuy wax Seyda, kii sëñ Abdou Aziz Sy mu mag ma dabbaax sëtoo na ci moom. Maam sëñ Abdou Aziz dafa mel ni sëñ Fallou, dafa sëtu ñaari yoon ci Mbàkke gi, ci ñaari yoon. Maa ngi la wax ñangeen bi nii, mais dinaa ñëwaat feneen waxaat la fi mu bokkewaat ak ñoom. Mbokk gu yaatu goo xam ne nii. Léegi nag astawaalo moomu la ñu dénk ma Buso Awa Mbaay. Ma Buso moomu nga xam ne moom moo jur ma Buso Awa Mbaay moomu, Awa Mbaay mooy ndeyam ba tey di wolof. Ma Buso Awa Mbaay moomu nag, bi nga xam ne tey moom la ñu dénk maam astawaalo, da caa daal di am Ëmmadi ak Mati ak maam Jaara. Nii la mbokk gi demee. Nga xam ne tey sëñ Tuubaa liy wolof ci moom ëpp fuuf. Mi ngi mel ni man rek tey sama maamaati maamaati maamataa sant ba takku wolof, nekk fii ci Bawol, jël doomi wolof, kooku jëlaat doomi wolof, kooku jëlaat doomi wolof, jëlaat doomi wolof. Man nga xam ne yenn yi bi ma ci kiyee daf ma jaral nag loo xam ne soxlawut ñeneen ñeneen ñi di ko def, parce que mbokki neen lañ, mais dafa am lu ma doon xool rek. Man bi ma xoolee ci sama deret li ci nekk wolof frôlé na, weesu na 80%. Li ci des lii di mandeng, lii di séeréer sax, man jàppoon naa ne amut fenn fu mu laale ci man, te ndekete am naa ci. Nga xam ne man sax sama yéene dafa nekkoon ci jël ab séeréer wala joolaa, waxin la, ndax ni Sénégal booloo, ndekete yooyu am na ci sama deret. Man xaw ma fu ma toppee. Gis nga kii, ñun ñëpp benn ndey nga am ak benn baay, am ñeenti maam, am juróom-ñetti maamaat, am 10 maamataak juróom benn, am 30 maamataati ak ñaar, 40 maamataati waat, 60 maamataati waat ak ñeent. Noonu ngay dem ba muy 120, nga dem a dem. Gis nga diggante 300 yii nga xam ne moom la ñu am, nga xam ne moom la ñu diggante bi nga xam ne moom nga mën a natt rek ba 3 siècles laa lay wax de, nga xam ne doo sori 3 siècles, nit a ngi ciy am 4094 maam joo doomi aadama yoo xam ne ñoo la seq. Ku mën a taxaw ci Sénégal gi ne sa 4094 personnes yi laal na ci waaso yi wala lii wala laa, te demoo tey, te loolu Amérique la am. Bu la neexoon tey yii nga yónnee sa échantillon ñu xoolal la ko, yaatuwut sax, parce que dafa am ñim jaral la jaral. Amul loolu, amul benn njariñ. Waaye buñ ñëwee fii ñuy wax, xam nga dafa am da ngay gàttañlu rek ci alxuraan li mu wax ci banu Israël. Ñaata yonent ñoo wàcc ci moom? Ñaata yonent ñoo wàcc ci banu Israël? Yonent yi ëpp ma yi ëpp ci ñoom ñoo kii. Maanaam li benn waay di wax, maam Seex nee na mécanicien oto buy daw normal lu yàgg, est-ce que da nga soxla mécanicien? Yenn yi à la limite sax di ko wax sax day dem ba mujj nekk xas, parce que gis nga nit ki su mënta xuloo rek mën nga koo wax dara mu metti la. Moo tax man dama ci am ak sant yàlla, mais kii nag saytaana la.
Mais lu leen olof déranger?
Non, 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 déedéet, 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 daa bëgg a dund. Wolof dérangé wu ko moom, wolof dérange leneen.
Non, même bu dul moom sax.
Waaw.
Parce que da ngay dugg kër boo xam ne ay làkkat lañu, xale yi dañuy wax olof, parce que kër boo dem olof la ñuy làkk. Dañuy am kër làkkat sax, mais ñoom ñëpp xale yi yëpp olof la ñuy làkk. Mais yi nga gis seen parents yi, ñoom làkk buñ dëgg moom la ñu ni bëgg a forcer ba day jaar sax dañ ciy mere seen i doom.
Déedéet, non, loolu déedéet. Suñ làkk yi, man wolof laa, mais dafa am làkk yoo xam ne waruñoo dee. Man bi may xale lii daan na ma metti, amoon naa ku tuddoon Moussa Gueye, mais boo génnee ci bitti da ngay wax ak saa wolof wolof, man bu ma ñëwee day wax ak man da koy dégg, mais buñ toppee loolu day dem ba doo mu ngi mel ni rek ñun man ma nekk Amérique am fa doom, damay bëgg mu dégg wolof, xam identité am. Kon soninke bi dafa war a góorgóorlu biir këram, mu imposé fa ne fekk yéen a ngi nekk ci biir kër gi, du ngeen làkk lu dul soninke. Loolu man dama koy encouragé. Pël bi ne du ngeen làkk lu dul nangam, xam ne soo génnee di jàngi wala nangam ak nangam, yow yaa ngi fekk wolof, loolu du problème. Gis nga fekk saytaane yu mel nii dugguñ ci mbir mi. Xam nga da nga dem sax ba yaakaar ne saa wolof il est ethniciste wala comme li muy défendre wolof wala déedéet. Dama fekk xeet wu yàlla baaxal, ay nit jóg di ko saaga, di wax yeneen ak yeneen yoo xam ne tegewul fenn. Am saytaane yu ñu rax yoo xam ne xam nga nit ki, xam nga man bu yàggul def naa fi loo xam ne Maa njëkk a xam ñëpp ne njuumte la. Te bokk na ci li tax li may def nii, mën naa ne la ndigal laa ci am. Sëñ Sidi Ahmed, bu njëkk mën naa am aw ma ci woon ndigalu yenn kilifa yi, doon naa ko def rek jàpp ne baax na, waaye fii may waxee ak yow dama ci am ndigal. Man bi may njëkk a jóg di gént koo xam ne sama sëriñ la, dafa wàcc liggéey, sëñ Seex Daar Rahman. Bi mu wàccee liggéey, man xaleel sama ronkañ yi juddu naa ba toll doon magam jëm fu ma fàttalikoo bi may xale, loolu mën naa am fàttaliku ma ko, masuma ja fàttaliku fu sama ronkañ toqe. Xam nga kañ la sama ronkañ toq ci àdduna? Altine bii weesu la sama ronkañ di doog a toq. Tey bi mu toqee sax daf ma soulagé. Man bi sëñ Seex Daar Rahman wàcc liggéey, jàppoon naan dinaa jooy, def naa lu nekk, mais dama ne woon man dama am xol bu wow. Bi ma tooñee wala ma toññar bi ba noppi, am ñoo xam ne ñu ngi ciy jot, mu mën leen a dégg du leen, ñu mën koo dégg du leen neex, wala ñenn ñi nàngam, ku mel ni sëñ Abdou tey, muy sëñ Abdou sëñ Seex Daar Rahman, wala sëñ Abdou Mbàkke mi moom Baye Seex Xadim, wala tey sama baay bi ma doon wax, ñoo xam ne benn cercle boo xam ne ñooñu ci li ma leen déggee tax na, maanaam ñooñu bi ma leen déggee tax na loolu ak liñ ma wax sama ronqañ tuur, mais daf ma soulagé. Dama cee doxee woyof ci toy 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 toy, amaat ci lu ma gën a xam, ba pare di ma gën a ñaax, wax ma ne sa dara du ma raw, wala su ma rawee danaa ko koj. Ku mel ni sëñ Sidi Ahmed si bu la waxee lii, am nga beneen taxawaay boo am. Beneen bi mooy loolu fi xew yépp, ma ne mi ngi mel ni mbaax goo xam nga am na lu xew démb wal fajri solution. Gis nga lu mel noonu, looloo taxoon ma wax ne ñiy porter plainte suñu demee ba tribunal soxlawuma avocat, parce que xamoon naa ne suñu taxawee foofu avocat bu lay défendre wala ñeneen di la défendre wala ñi nga xam ne ñooy ñëw di seetaan si, te li ma yëg yëg leen mën nañ koo waxee noo xam ne tey sama baay boobu sant Kebe dama ko jàppee comme sama wayjur. Xam nga sa wayjur boo jotee ak moom, su ngeen layoo woon ba nga yey koy dese gàcca ndax sa baay la, soo la yeyee nga boole gàcca ak naqar ak lépp. Ma wax ne ñépp ñuy taxaw di wax nañu ko xam ne kolof gi la ñun ñépp a bokk, te mbaaxu wolof feeñ ci mu yaatu gi ñu yaatu dënn. Xoolal rek misaal, Sénégal demu fi Congo, lu ne am na fa, musiba mu nekk naroon nañ leen ko def. Xoolal li ma la wax sànq ci ña nga xam ne nuyoor ya ak dingaaya nañu teeroo sénégalais yi, ñoom la ñu dóor fii 4, dóoraat leen 5, te meruñu, ñi ngi wane seen teraanga. Mais te ñoom xam nañu ne ajang jang, ñoom adang jang la jang la ñuy wax, ñun ñuy wax ajak jag. Yaa ngi daan wax ca ajak jag, te xamoo woon ne sax baat boobu yow ndeke yow kooku mooy sa maam. Ajak jag, ñoom ñu naan ko ajak jag, moo jur wóor ak nuyoor ak deng. Kii jur dingaa yi meññ dingaa yi, kii meññ wóor yi noyor yi, kii weññi wolof yi. Tey mbokk dem ba feeñ ci lu demee noonu, ba pare ñooñu am teraanga. Moo tax li mat a sant Yàlla dafa am loo xam ne du xas tagg la. Waroon naa rek tagg pël yi yam ca, parce que dañ leen a tooñ. Bu la neexee ñëwal tagg leen, loolu xeeti waxin la. Waaye wolof bi bu la naqaree xëmal deel, kon danga naan ko yow lu tax mu war a naqaree ab wolof loolu. Maanaam man bu na xam nga même docteur Diallo fan yële mi ngi ko wax, ma ne ko kon bàyyiwu Maba Jaxu Ba, kon moom xeebul woon wolof yi ba takk jaxu jeey. Almaami Abdou Xaadir Kan baayam xeebul woon wolof yi ba ndayam bi nga ji nga xam ne tey moo sant jeng dib jolof jolof. Yooyu Sénégal la. Kii nag nañ xam ne ku maanaam ku ab wutkat la. Xam nga li ñuy sant Yàlla mooy nit mënuma man li ma sama borom dimbalee mooy du ma parparloo, du ci parti politique, danaa far nag diine ji ma bokk sax, maanaam Maanaam xejjatliwu ma comme taxaw fii naan kii da ngaa nekk juif moo tax lii wala lii, loolu Yàlla dimbale nañ ñu ci. Façon yu mel nii nag nga xam ne dund rek lañ bëgg. Maanaam tey dañuy ñëw taxaw tey yoonu murit ñu ne jotee kii nanga mu taxaw jël défense kee wala dugg fee jël kee, te li muy def gëmu ci dara. Nit du def lu mu gëmut. Loolu rek laay wax di wax ne bu mu xolal benn wolof bu mu ci am lu ko naqari.
Mais lu mu jël
Ku ne gis nga baax ak mbon mën naa nekk ci waaso wu ne foo dem fekk ko fa. Moom nag daa bokk ci ñi yées ci wolof yi. Li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw.
Yow mais am na kàddu yoo xam ne tamit waxuma la xale sax, mais mag sax warul mën a taxaw. Bon, je sais pas xale, je sais pas, mais warul mën a taxaw di yëkkati kàddu yu mel di ko, parce que mi ngi dem bay wax que ni réew mi lu fi baax ci pël yi la, mais aussi maam comme si jaamukati Yàlla yi si pël yi lañu féete.
Waaw, loolu aw tagg la, loolu sañ nga koo def. Bu la neexoon nga ne joolaa yi dañoo Non, xoolal, ñun dañuy wax ne xam nga ñun tey dañuy Taxawu Sénégal ne catholique yi dañoo maandu.
Parce que dem na bay tudd ay wasif ak yu ni mel. Foo ko déggee rek xamal ni pël yee Waaw, lu baax la la ñuy
Est-ce que xam nga tey bu ma taxawoon tey daal ne jullit yi doo nga fi maandu, loolu bu boobaa day nekk xas ci ñoom. Daa xamadi rek. Pourtant am na sax ñu muy naqari. Loolu buñ koy wax mooy dañuy xam nga wolof mooy yar doomam ne ko làkkat du tooñ. Loolu xam nga lu muy doon mooy fexeel yow ba boo jotee woon ak këyit, même bu la tooñee yaa ko tooñ, parce que yaa ko gën a am compréhension. Yooyu nag la ñuy jëlaat lu bari nag ñii am lu leen naqari ci yu mel nii la. Waaye nag di wax rek li may digal ñëpp, question de kii la rek. Soo nee ma nangama yow amul kenn ku wàcc ci yow di amul benn wolof bu doon wàll yu ma ne la waaw, teg ko ci ne waaw, kon yow ma di la xamal ne yonent yëpp ci banu Israël lañ wàcc, lu tax ñu wàcc fa? Ba mu waxee loolu, loolu laa lay wax rek fu coow li nekk. Gis nga xeebaate moo baaxut. Ñun man yàgg naa koo wax ne lislaam tame la, fu mu dem daf lay wax layal. Ñun xaaruñu lislaam dugg fii ñu xam ne dangaa war a fonk jigéen. Déedéet, ñun dañoo fekk ñuy teral jigéen. Est-ce que xam nga loolu? Ñun ca démb ca maamaat dafa fekk koo tudd fii soxna Jaara, sëñ Touba ndeyam a gën a siiw. Boo nee Lat Joor moom ngoone Latiir Jóob, Maba ba Jaxu mii muy wax Maba Jaxu turu baayam teg xamoo ko, te xam nga ne jaxooy ndeyam. Loolu rek doy na. Ñun dañoo yàgga jël nga xam ne jigéen yàgg koo teral. Waxuma laa nag di xalaat naan da nga koy rey di suul muy xool, te arab yi amee woon nañ jikko yooyu. Kon loolu ñoo leen ko gën le woon laata lislaam ca jamonoy jaahiliya. Te nag yonent bi wax na ko wax xayrukum fii jaahiliya kum fii diin. Loolu mooy wax ji. Tey moom la Wàdd waxoon du ma ci yegg, gone bu xamadee ma tudd ca lañ cay tudd du ma ci yegg. Tey li gën a rafet laa koy jox na ci jàngate nag. Xam nga tey ku mel ni Saa Wolof loo mën a wax mooy xam nga ne def na rétrospection, am na lu mu bàyyi lu baree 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 bare. Nañ jéem a def noonu rek. Xam nga damaa ñëw ci biñ gàmmoo ba noppi, dafa am jumaa ju may jullee muy masjidu Nuur, imaam Ahmed Dam maa ngi koy ziar ak ñoom docteur Ismaïla. Démb rek laa wuute, laa fa wuute te dafa fekkoon ma xat. Day def bu ñu jullee ba noppi jël benn thème di ko waxtaane. Thème boobu bi ñu koy waxtaane ci gàmmu gi ñuy débrief. Bi ma jëlee kàddu fekk sama benn xarit moo ma jiitu ku ñuy wax Souleymane, ñoom ab ibaadu la quoi, ibaadu xaw ma salafis, damay bañ a ci fi mu bokk, organisation bi mu bokk. Ma ne ko waaw, Sénégal de ñëpp gàmmu nañ ba ci ibaadu yi sax. Mu ne ma lan lan lan, moom kii dama ko tooñ nag, séeréer la moo tax. Ma ne ko waaw, ndax yéen bu màggal jubee, gàmmu jub, da ngeen xool liy ñuul ci ñun, suñuy ñuul ñuul ngay ne xool wala ay weex weex ci ni ñuy màggale. Ma ne ko loolu nag daf ñuy pousser ci ñuy gën a sellal màggal gi, di ko gën a taaral. Bari na loo xam ne mi ngi doon xew ci màggal, da nga gis murit yi ñoo ko dénoncé, surtout gone yi. Ma ne ko ci gàmmu gi bi mu ñëwee noonu, yéen yéenay tax tijaan yi di gën a defaraat seen toogaay ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne ko waaye yéen damay bañ liy tax li ngeen di wax murid yi ak murid yi di ko xool ci seen bopp di gën a amélioré wu, ñeneen ñi gën a amélioré wu, yéen ngeen sàggan ba du ngeen amélioré wu, parce que yéen gisu leen ku leen naan nangam ak nangam. Mu ne ko kon lépp teraanga la àdduna. Ndeysaan foofu boo demee doo xàmmee kii ibaadu beeg jumaa jooju wala kii nangam. Su ñuy wax nii rek nga koy doog a xam, mooy bu waxtaan boobu taxawee rek ci la ñuy wax kenn. Te am na sujet yu bari yu ñuy jël yoo xam ne mënoo ci xàmme kuy ibaadu beeg kuy murit beeg kuy nangam ak nangam. Dama ko ci tegal ne ko benn satisfaction nga ma amal mooy sama njaboot ñun suñu biir samay baay ñii dañoo doon murit, ñii doon tijaan, ci ndax sama maam tijaan la woon.
Ma ne ko yéen da ngeen a boole sama famille, ndax daawuñ bokk bisu tabaski wala bisu korité. Bi ngeen ñëwee nag ci jamono yooyu la ñu doon gone, ma ne ko da ngeen a tax murid yi ak tijaan yi booloo, mooy dafa mel ni dañoo am ni ñu koy waxee un ennemi à désigner wala un adversaire à désigner, comme ni ñu koy waxee. Loolu yéen da ngeen ñoo gën a boole, kon loolu laay sante. Kon daal loolu laa ciy mën a wax rek, di wax ne bu mu naqari kenn. Gis naa ay yenn nit yu mu naqari, ñu bëri di ma ci wax. Li nga wax ni jéem ci sax mooy sànni ci kàddu, mënuma ko ñàkk parce que dama doon leeralaale. Mais sëñ Tuubaa moom nañ ko waxal lu mu wax moom de, wax dëgg Yàlla ab wolof la ne moom la wolof sax laa nàmp la wax. Xanaa loolu leer na. Jërëjëf.
Jaajëf.
Ok.